Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pàkk bu sell bi, jàkkaarloo ak sang bu sell bi, Serigne Mame Balla Mbacké, xalifa Serigne Abdou Dia Doyoly, mu feggoo ak mboolem ñi nga xamee ni si ñoom la bokkal Serigne Abdou Dia Doyoly, war a xam ni dëgmal nañu bis bu rëy, bisub Murid Sadikh, mooy bisub Serigne Abdou Dia Doyoly. Bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa général kulu murid, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Mahmoudan Mbacké mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Mame Balla Mbacké mi nga xamee ni si mooy jëwriñu Serigne Abdou Dia Doyoly.
Tey di woote bis bii nga xam ne xëy na sax fàttewu leen ko, waaye nag fàttali mënta ñàkk, muy bisu màggal Daaru Salaam Doyoly. Ñu jàpp ko 14 janvier 2017, incha allahu rabbi, fee ci Daaru Salaam Doyoly. Sëriñ bi mu ngi ci woo bokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal Seexul Xaddim, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal mbooleem seexi Sëriñ Touba yëpp. Bu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall yóbbaale nga ñëpp. Sëriñ bi bàyyiwul kenn. Di jox ndigal mbooleem ku aju ci kër gi. Li nga xamante ni sëti Sëriñ Abdou Dia yi dañ koo initié woon daaw, muy ab conférence boo xam ne mooy jiitu màggal gi, di ko gàttandoo màggal gi, di ko amal fii ci kër gu mag gi le 9 janvier, incha allahu rabbi. Sëñ bi mi ngi jox ndigal képp ku aju ci kër gi nga waajal bis ba te jàpp ci, te boo ko mënee dagg sa yitte ñëw teew ci, ànd koog sët yi ba mu jeex nga def ko. Te ren ñu tudde ko soppeeb Sëriñ Abdou Dia, di kenn ñoom ñaar ñuy kenn, muy Cheikh Mouhamadou Fadal, te booleeg Sëriñ Touba boolee woon leen ca Ceyeen ba ci biir Touba gi, ñu tudde ko ko ren muy Cheikh Mouhamadou Fadal. Sëriñ bi mi ngi ciy soññee ñëpp, képp ko aju ci kër gi, sëriñ bi mi ngi la ciy soññ nga teew ci, jàpp ci, ànd koog ñi koy taxawal ba mu jàll. Buñ ca jógee nag waajal màggal gi war a doon la 14 janvier, incha allahu rabbi, fa Daaru Salaam Doyoly.
Kon sëriñ bi di wax ne la 14 boobu mi ngi wax ne dafa bëgg képp ku aju Sëriñ Abdou Dia, koo xam ne mbégteem mbégum Sëriñ Abdou Dia sa mbég la, jàmmi Sëriñ Abdou Dia sa jàmm la, yaakaar nga kër Sëriñ Abdou Dia, maa nga yaakaar ko yaakaar kër Sëriñ Abdou Dia, sëriñ bi ne mi ngi lay soññ ci bis boobee. Bis ba nag dafa am lu ca laamu loo xam ne kuy sant nit da ngay fekk lam bëggan nga jàppale ko ca. Sëriñ Abdou kenn ku ne xam na ne Seexul Xadim rek la bëggan, kenn ku ne xam na ne fi ko Seexul Xadim jaarale ba mu am dëkk bee am njaboot gii muy alquran karim. Kon sëriñ bi soññ mboolem daara alquran yi, daara yi nag kenn jiituwu ca, daara yi Seexul Xadim ji ci jumaa ji ak daara yi ci penc Tuubaa yépp ak daara yi ci biir kër Sëriñ Abdou Dia yépp, ñi fi nekk di ay sët yor ay doom, sëriñ bi ne nañ soññ seenu njaboot ñu jàng ci alxuraan ji lu ñu man. Suñ ko defee waajale ko bis ba. Suñ demee nag ba ci bis ba nañ fa war a demee mooy waxtu wañ fa daa nekk rek lañ fay nekkee. Jàng xasida, def salaatu ala nabi, julli ci yonante bi alayhi salaatu salaam, ak jàng xasida Sëñ Tuubaa ak jàng alxuraan. Loola la ñu baaxoo def ci mboolem buntu kër yi doomi Sëñ Abdou Dia ya nekk Doyoly. Sëriñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp.
Di sant njaboot gi ñëpp, di woo ñëpp, ndax ku nekk am nga bis. Ñun nag, man ak ku mel ni man, bis Sëñ Abdou Dia mooy sunu bis. Ku ñoo ngi woote, kuy mbokk, kuy xarit, kuy jullit, kuy taalibe, na nga nu fekk Daaru Salaam Doyoly le 14 janvier, ñu bokk jàng alxuraan, jàng xasaayit, beer ndente, sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëñ Abdou. Wax ji nag du mën a bari, ndax fi mu nekk nii sama xol dafa fees. Waaye képp ku dib jullit woo nañ la, képp ku dib taalibe woo nañ la, képp kuy mbokk woo nañ la. Na ngeen nu dimbali wuy sunu, ndax amuñu lu dul bis bi. Kon nag képp ku nu fonk wala képp ku nu yëg, fekk suñu ci bis bi. Sëñ bi loolu rek la bëgg.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ la? Gaawu 14 ci weeru janvier 2017, di bis boo xamee ci dañ ciy fàttaliku Serigne Abdou Dia Doyoly, di ko amal nag ca Daaru Salaam Doyoly. Waaye nag muy ndigal lu bàyyi ko Serigne Touba Serigne Sidi Mokhtar, ñëw ci Serigne Mame Balla Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Abdou Dia gépp. Bis bi nag Serigne bi nee na ma ngi koy yëgal mboolem autorité yëpp, rawatina nag ñi nga xamante ci mooy gouverneur bu région bu Diourbel, préfet département bu Mbacké, sous préfet bu Ndam ba ci sous préfet bu Kayel. Di ko yëgal itam maire bu Touba Serigne Abdou Lahad Ka, di ko yëgal maire bu Mbacké Serigne Abdou Mbacké Ndaw, di ko yëgal maire bu Dalla Ngabou, maire bu Dendey, di ko yëgal nag Serigne Fallou Dia mi nga xamee ni si mooy maire bu Ndioumane, Moom mi nga xamee ni si moo war a dalal mboolem autorité yëpp. Sëriñ bi nee na ma ngi koy yëgal mboolem responsable politique yi nga xamante si ñoo nekk ci région bi, ndax sëriñ bi ñëpp ñoo ko bokk. Di ko yëgal nag ki nga xamante si mooy Sëriñ Fallou Mbacké, président conseil départemental, ak mboolem ñi nga xamante si ñoo koy jàppale. Di ko yëgal ñi nga xamante si ñoo yore wàllu wér-gu-yaram ak ñi nga xamante si ñoo yore wàllu sécurité bi ak mboolem transporteur yi yëpp. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Waaye xam ngeen ni nag lu ko jiitu 9 fan ci la conférence bi ñu tuddee Serigne Falilou Mbacké, ñu koy amale fii ci kër gi. Thème bi nag mooy rolu ndaw yi murit yi ci li nga xamee ni si moom la ñu dëgmal ëllëg ci yoonu murit. Kii waxtaane thème bi itam ku ñëpp xam la, mooy Serigne Mbacké Abdourahmane. Kon ñoo ngi ciy soññi ñëpp, di ci woo mboolem daayira sit yi nga xamante si ñoo aju ci mboolem këri Serigne Touba yi yëpp. Kaddu yi itam képp ku ko dégg jàppe ko muy ndaw li sëriñ bi yebal ci yow, wala muy bataaxal bi ñu la yónnee di la woo ci bis bi ak ci conférence bi. Sëriñ baa ngi séentu ñëpp, tey sant ñëpp ci li weesu wan, di leen wooteem ci li ñuy dëgmal, tey ñaan képp ku ci teew Yàlla faj sa aajo ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb Sëriñ Abdou Diop Dioli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.